Dal leen nag jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fa séene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag, li nga xamante ne moom moo gën a fës ci xët yi njëkk yi bokk na ci wàllum politique. Ahmed Aïdara ak ñoñom, ginnaaw ba ñu amalee li nga xamante ni moom moo di élection adjoint au maire yi, 14 postes la woon yoo xamante ni yëpp nag daa daal di ñàkk 11 yi ba mu des 3 yi. Ginnaaw loolee nag, ñi sës ci moom ñoo ngi dénoncé ni opposition bi dañ leen a daal di trahir, ndax gis nañ ni élection yi ni mu daal di demee. Ba tax na nag nañ jàpp ni door nañu seen loxo ci ëkk, ndax bu ñu demee tey jii ba jël opposition bu baree bari teg ko ci côté Ahmed Aïdara, te ñu gis situation bi ni mu demee digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Aliou Sall, nañ jàpp ni bépp jafe-jafe bu am rek ñoo ko teg seen bopp, alors que Ahmed Aïdara dafa amoon benn vision ci waa Géejawaay, ndax bu dul dara yàgg naa xëccoo mairie bi ak kii nii di Aliou Sall. Ñu daal di wéyal suñuy xibaar ci li nga xamante ni moom moo fi xewoon ci mois de mars 2021. Coowal Adji Sarr ak Sonko nekkoon na coow bi nga xamante ni nag créé woon na ay dégâts yu baree bari ci réewum Sénégal. Waaye tamit nag yi ci gënoon a metti mooy 14 personnes yi ci ñàkkee woon seen bakkan. Démb la ñu tàmbalee defaat fàttali bi ginnaaw ba Adji Sarr amalee ab sortie ci journal bi ñuy woowee Le Monde, yëkkatiwaat kàddu yu bari di yëgle ni ñu ci bari ñoo ngi koy accuser ni moom moo waral 14 nit daal di ñàkk seen bakkan, te moom deful woon lu dul défendre li nga xamante ni moom moo di daram. Waaye tamit nag jéemoon na mucc ci traitement bi ko Ousmane Sonko infligé woon foofee ci salle de massage ba. Mbir mi le 3 ba le 8 la woon, waaye tey jii nag famille ñi ci ñàkk seen bakkan ñoo yëkkati seen kàddu di wax, ndax jàpp nañ ni boobaak léegi ñoo ngi déglu que justice soit faite ci ñi ñàkkee seen bakkan, waaye ba suñu joon Yàlla tey jii amaguñu benn résultat. Dafa mel ni sax enquête boobee jëluñu ko, respecté ko comme ni ñuy respecté yeneen enquête yi nekk ci réewum Sénégal. Ñenn ñi ñoo ngi dut baaraamu tuuma suñu njiitum réew président Macky Sall, ñeneen ñi di dut baaraamu tuuma gendarme yittee woon na ci tali wi ci bés boobee. Ak lu ci mënti am rek, nee nañu fa suñu yéene teggi tànk benn yoon ba keroog ñu leen di firndeel ana ñan ñoo rey seeni doom. Ñu ñëwaat ak yéen ci coowal oustaz Lamine Sall. Oustaz Lamine Sall nag, comme ni ngeen ko gisee, ginnaaw ba mu demee ci télévision bu Walf TV, émission ba ñu duppee Diine ak Jamono, bañ ko invité nag, def na benn dérapage boo xamante ni boobaak léegi ñëpp moom la ñuy waxtaanee, ndax yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni suñu mbokku chrétiens yi rafetlu wuñ ko benn yoon. Mu doon yëgle ni ñoo ngi waxtaanee mbirum borom ñaari tur ci réewum Sénégal, alors que lu ko gën a garaaw am na fi. Donc ñi nga xamante ni ñoom ñooy xëy dimanche bu jot di dem ci benn bërëb naan suñu borom am na doom te suñu borom jurul kenn, kenn juru ko, loolu tamit war nañ ko waxtaanee, ñu dakkal ko ci nu mu gën a gaawee. Nekk parole yoo xamante ni offensé na lool ñuy takku croix, ba tax na amaloon nañu réunion ci seeni bërëb, maanaam daal ca église ya. Lañ fa tënkee woon mooy que ni mën nañ koo baal ci kaw nag suñu njiitum réew daal di ciy def ab déclaration. Waaye tamit moom mii di oustaz Lamine Sall daal di dem ci télé bu Walfadjri ci émission Diine ak Jamono, jégalu fa ba Sénégal yëpp daal di ciy tegaat seen bët. Suñu njiitum réew moom xam na ni lépp loo xamante ni wàllum cohésion sociale la, moom moo ko war a doxal, ba tax na daal di ne condamné kàddu yi nga xamante ni moom la oustaz Lamine Sall def. Laata sax waa section de recherche di ko convoqué, moom oustaz bi defoon na ab sortie di jégalu bu baax a baax ci kàddu ya mu yëkkati woon. Teewul nag ba suñu joon Yàlla tey jii, suñu mbokku chrétien yi fa ñu tegoon seen tànk lañ ko teg ba tey. Imaam yi nekk ci réewum Sénégal daal dinañuy sol seen dàll dem ba fekk ko ci këram ba nekk ca diwaanu Ñambur. Ba ñu toogee ak moom nag, yëgal nañ ko ni nekk na ci toor, ndax la mu wax nekk na kàddu yoo xamante ni waxuwul. Ñu waxtaan ba juboo seen biir. Moom oustaz Lamine Sall daal dinay defaat ab sortie officielle, admettre que ni juum na ci lu mu waxoon, jéggaluwaat na mbokku chrétien mi bu baax a baax, te naan leen kàddu yu ni mel dootul gën métti ci gémminam. Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko faree maire bu Ziguinchor, décision yow mu njëkk a jël ci bërëb boobee nag mooy bépp yoon boo xamante ni dañ ko duppee woon ab français rek, da ko daal di ngénte waat, tuddee ko ñi nga xamante ni ay africain lañu wala jot nañ fay jaar ba am luñ fi daal di réaliser. Nag bari na ay yoon yoo xamante ni baptisé na ko, sénégalais yi kontaan nañ ci, ndax ñu ci bari ci ñoom tey jii bu ñu sañoon lépp loo xamante ni wàllum français la day jóg ci réewum Sénégal ak li ko wër. Waaye nag ca diwaanu France, Ousmane Sonko dañ ko daal di lynché bu baax.
ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko dut baaraamu tuuma, di ñaawlu lool li nga xamante ni def na ko, ndax même bu dul dara sax mu respecté li nga xamante ni moom moo di mémoire des fonds français yi. Tekki tamit ñu ngi koy yëgal ni ko bañ bi nga bañ français yi, bul fàtte mukk ni ko loxol français bu jógoon ci réewum Sénégal, jafe-jafe yu baree bari dina fa am. Donte sax Ousmane Sonko joxe go réponse am, waaye nañ jàpp ni dootul yàgg benn yoon, ndax nekkul nit boo xamante ni day faral di wan baat, rawatina ci anam yoo xamante ni dañ ciy tudd wàllum français ak africain. Coowal 3 milliards de francs CFA bi ñuy tudd benn promoteur bu nekk ci réewum Sénégal ak benn frère am, 24 heures lañ ci teg rek ñu daal di fësal seeni tur, mu nekk Aziz Ndiaye, Aziz Ali Ndiaye ak frère am bu ñuy woowee Massata Ndiaye. Coow ba nag nekk na coow bu yaatu ba nga xamante ni ki leen ci gën a takkal mi ngi wuyoo ci turu Neyna Signa. Neyna Signa moo fi ne ni moom moo leen jaay benn bateau bu def ay engrais. Ku ci nekk ci ñoom waroon koo versé alal ji takkoo takku, waaye jotul ci ñoom yotaa. Massata Ndiaye nag, ngir daal di setal boppam, mu def ab sortie di yëgle ni lu toll ci 640 millions de francs CFA la joxagum soxna soosé toll ci cinquantaine d'années. Waaye yemu fa, Aziz Ali Ndiaye moom ñëpp a ngi koy déglu boobaak léegi. Kàddu bi mu wax rek mooy firndeel li rakkam ji wax, di yëgle ni moom tamit daal di nay jël somme bu yaatoo yaatu daal di koy jébbalu femme boobee, donte sax ba suñu joon Yàlla tey jii amul benn traçabilité buy firndeel ni yëkkati nañu xaalis jox ko Neyna Signa. Coow ba nag yemul foofee, ndax tey jii ci journal Libération dañoo ñëwaat indi yeneen i firndeel que ni coow boobee du Aziz Ndiaye ak frère am Massata Ndiaye dong ñoom ñoo ci takk. Bari na ay nit yoo xamante ni nekk nañ ci ginnaaw, ba tax na daal di nañ ci cité benn waay joo xamante ni Ngom la sant. Ngom daal, ginnaaw ba mu déggee coowal ñoom Aziz Ndiaye daal di jib, ba suñu joon Yàlla tey jii fitam dana rëf, mu leer ko ni bu toogee réewum Sénégal lekk dina am ay jafe-jafe. Naka noonee la daal di dagg billet génn réew mi. Kenn xamul nag fan la nekk, kenn xamul ba xam mu ngi France, moo ngi Amérique, moo ngi Belgique wala fépp fu mu mënti doon. Waaye li takk der yi daal di indiwaat sur la table mooy que ni waa joojooy sant Ngom, non seulement firndeel na ni coowal 3 milliards yi bokk na ci ndax daw bi mu daw, waaye tamit nag laata même dossier bi di ñëw, lu toll ci 600 millions de francs CFA la ko yoon doon toppee ci beneen dossier boo xamante ni daanaka nii rek la mel, wàllum escroquerie la woon. Hors de chez nous, li nga xamante ni moom moo fi xew nekk actualité internationale, coow wala Ukraine ak Russie nag nekk na coow boo xamante ni yaatu na lool, ndax réew yu ci bari jamono ji, ginnaaw ba leen Poutine menacé ni ñu daal di génn ci digganteem ak waa Ukraine, ñu ci bari dañoo abstenir ci sujet boobee, rawatina suñu njiitum réew président Macky Sall, ndax ba ñu toogee ca diwaanu ONU di voté nan ba xam nañu waxtaanee sujet boobee am déet. Bari na ñoo xamante ni dañ ñu waaw, ñenn ñi déedéet, waaye suñu njiitum réew moom dafa préféré rek adopté li ñuy woowee la neutralité, maanaam daal génn ci loo xamante ni bokkoo ca. Waaye nag ñu ngi ko ciy bëgg a tax takkal de près ou de loin, ndax ambassade Ukraine bi nekk ci réewum Sénégal jamono ji dañoo taxaw tembe ngir recruter ay jeunes sénégalais ñu daal di dem bokk ci xeex ba, maanaam daal xeexali waa Ukraine contre la Russie. Mbir ba nga xamante ni nag yàggoon naa circuler ci réseaux sociaux yi, nekk ab communiqué ba nga xamante ni waa nguur gi bañ ci jotee rek la ñu daal di réagir na mu gën a gaawee. Suñu njiitum réew daal dina koy condamner fermement, ministre yëpp daal di nañ koy condamner fermement, ndax gis nañ ni liy raam ci ñag bi la jëm. Ñoom ak waa Russie amuñu benn problème. Ukraine ak Russie ñoom ñooy xeex. Ana lan moo waral ñuy jël seeni ndaw bëgg leen a yóbbu dugal leen ci xeex boo xamante ni takkeewuñ ca benn yoon? Pour le moment nag, 36 sénégalais ñoom ñoo inscrire gum ci diwaanu ambassade bu Ukraine ba fësal ni ñoom bëgg nañoo dem bokk ca xeex ba. Waaye boo xoolee seen mbëbët, li nekk seen xel ci ginnaaw mooy que ni bu ñu demee ba foofu traverser frontières yi daal di dem ci beneen dëkk, alors que niñ ko rêvé mbir mi du demee noonu. Bu fekkente ni dañ fay bàyyeekoo ngir dem ca guerre ba, bu ñu demee sous surveillance lañuy nekk, dañ leen di jox ay armes ñuy dem di jongante comme ni fa takk dere di jongante, te bu ñu moytuwul lekk ñoom ñëpp dinañ fa ñàkkee seen bakkan. Naka noonee la Aïssata Tall Sall yëkkati ay kàddoom ni situation bi garaaw na lool, na ko suñu njiitum réew arrêté te mu gën a gaawee, ndax duñu ñëw di sacrifier suñu ay ndaw ci mbir boo xamante ni suñu yoon nekku fa. Kàddu yi nga xamante ni moom na fa Moustapha Diakhaté yëkkatee nag, nee na ñaawlu na lool taxaw bi nga xamante ni suñu président Macky Sall daal dina koy taxawoo waa Ukraine, ndax bu dara dul dara warul woon a adopté la neutralité, dafa waroon a yëkkati kàddu daal di condamné li nga xamante ni moom moo di guerre bi, wala sax mu imposer cessez-le-feu comme ni ko Macron waxee. Donte sax Macron moom wax na ca ba sonn, waaye amul benn yoon yaakaar Que ne amélioration dina am ci diggante Poutine ak waa Ukraine, ndax ba suñu joon Yàlla tey ji li mu gis nii bu dakkul benn yoon, nañ jàpp ni le pire est à venir, incha Allah. Tey ñaan Yàlla suñu boroom mu daal di ñu ci musal. Ba tax na nag mbokk yi, li lañ leen indiloon ci seen xibaar Actunet, jox leen dig daja ba beneen yoon, incha Allah.